Mbokk internet yi nga xamante ni ñuy bàyyi xel à travers ci chaîne bi nga xamante ni moom mooy Info Ndiba TV. Tey koo gis fi ñu nekk nii muy terrain Ndiba Ndiayène, terrain bi wéet trop, waaye gis ngeen mu wéet. Li waral mu wéet nag ñëpp xam nañ ko, umput kenn, muy coronavirus bi nga xamante ni moo lëmbee àdduna. Muy foo mënti dem si àdduna bi tey bëri na place yoo xamante ni ñu ngi yëngatu ci wàllu sport dañ koo tëj, wala yeneen yi nga xamante ni tëjuñ ko, lu mel ni ci Ligue des champions ñu ngi koy amal, waaye ci huis clos lay amee, muy amee foofu ca Portugal. Tey jii nag ñu jàkkaarloo ki nga xamante ni kenn la si ñi nga xamante ni ñoo jiite lii di nawetaan wala lu ñu mën a wax sport fii ci Ndiba Ndiayène, muy Amath Fall. Ñu fas yéene waxtaan ak moom. Amath, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, nuyu mbokk téléspectateurs yëpp.
Ginnaaw buñ la nuyoo, tey ñu gis ne fii terrain bi Ndiba Ndiayène, terrain bi wér na trop. Li ko waral nag mooy ministre bi nga xamante ni moom lañ dénk lu jëm ci wàllum biir réew mi, muy ministre de l'intérieur, mu yëkkati ab dogal ci lu yàggul dara, xam ne lépp lu jëm ci wàllu rassemblement ci sport ci nawetaan, mën nañu wax ne ci terrain yi dañ koo tere. Tey ngeen jot dogal boobu noonu, tey yow en tant que ki nga xamante responsable di yëngatu ci wàllu sport fii ci Ndiba Ndiayène, nan nga gisee dogal boo xam ne ministre bi jël na ko?
Waaw, di ko rafetlu rek, ndax itam ministère bi li tax mu jël ko moom aar nit ñi la. Aar ma aar la. Aar population bi.
Waaw, di ni nga wax comme ministre bi jël ko, tey nga jiite ay ndaw, ndaw yi di yëngatu ci wàllu sport, bu xam ndaw yi ni ñu xëree ci ndawu Ndiba Ndiayène di ci wàllu sport, di dem fu ne di fa football. Tey jii ñu gis ne ren nawetaan narul am fii ci Ndiba Ndiayène. Ndaw ñi, est-ce que ñoom loolu du am benn jeexital seen wàllum nuñ ko mën a waxee ci sport bi, ndax ñoom ànd nañ ci dogal boo xam ne ministre bi jël na ko tamit?
Non, du am benn jeexital, ndax itam comme ñoo ngi def entraînement heure bu ñu kii léegi, comme entraînement bi instant yii nii ñoom ñu ngi def entraînement, terewul rassemblement bi la ñuy bañ. Waaye comme ñu ngi def entraînement, defar seen yaram.
Ñuy defar seen yaram. Waaye tey ñu gis ne Ndiba Ndiayène terrain bi wét na trop. Tey jii nii kenn ñëwul fi. Ñun tamit nu ñu liggéey, ñu ngi respecté li nga xamante ni moom la ministre bi teg. Tey jii nii, est-ce que bu nawetaan amul tamit, loolu amul dara lu muy jur ci jeexital ci gox bi wala fii ci Ndiba Ndiayène ci wàllum économie? Ndax xam ku xam Ndiba Ndiayène xam ko ci wàllum nawetaan, xam ko tamit ci wàllum li nga xamante ni moom mooy ay trophée ci gox bi, ndax yàgg na fi remporter li nga xamante ni moom mooy tournoi nawetaan yi fi am. Est-ce que loolu tamit du jeex, du indi dara ci wàllum économie bu sport Ndiba?
Non, moom économie Sénégal. Coronavirus dafa laal économie Sénégal. Waxuma économie Ndiba Ndiayène. Économie Sénégal la laal. Kon Ndiba Ndiayène il faut mu jël si wàllam. Waaye nag comme ministère bi wax na loolu, ñun itam danañ ànd ci waxam. D'accord ci règlement yi nga xam ne ni ministère bi moo ko def. Mooy comme distance bi nga gis nii. Ñu def man ak yow. Masque yi comme ça.
Tey jii nii yow lan ngay wax ndaw tamit, ndaw, parce que yow jaa jiite fii, mën nañu wax ne ñi bokk nga si ñu jiite fii ci Ndiba Ndiayène, mais Sénégal wala ci région bi lan ngeen wax? Parce que tey gis nañ yenn gox yoo xamante ni gis nañ fa ay ndaw ñu ngi dajaloo, ñu leen di dàqe ak ñu def dóor dàqe ak policiers yi, nga xamante ni loolu rafetul ci image Sénégal. Yow lan ngay wax ndaw ñooñu noonu xam ne mooy ndaw Sénégal ñi ñuy bàyyi xel ci chaîne bi di Info Ndiba TV tamit?
Waaw, ndaw am na, waaye nag kilifa, kenn ku nekk kilifa nga. Te itam kenn ku nekk am na ku la sut. Ministère bi moom moo jël, moom moo joboote ñooñu. Donte la président moo ko joboote, waaye moom moo joboote ñooñu. Bi mu joboote ñi mu joboote ñoom itam, nañ ko nangul li nga xam ne nii moom sant nañu ko. Xam nga police bi nekk yor yaram ci mbedd mi di dàqante ak yow, bu loolu neexul ko. Léegi nag ñun ñi nga xam ne ni ñun ñooy ndaw, ñoo war a xam li nga xam ne ni moom moo xew muy coronavirus bi.
Tey jii nii tamit lan nga xamante ni moom mooy kàddu goo xamante ni di nga ko tëjee li nga xamante ni moom mooy li nga mooñ tax ñu dajee fii ci terrain bi def fi reportage, ndax gis nañ ne comme ni ñu ko waxee coronavirus bi lëmbee na àdduna bi, mais lan ngay jeexalee di ko wax sénégalais wala di ko wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi yëpp di ñuy bàyyi xel?
Waaw, liñ leen di wax daal mooy nañ gëm na feebar bi am na, ñu jël mesures barrières yi nga xam ne nii moom la ñu teg. Comme lu demee ni booy toujours ngay raxas sa loxo, distance barrière yi, masque yi, place publique yi.
Wàññi fa dajaloo.
Dajaloo biñ fi dajaloo. Yooyu yëpp ba tax tey fii itam place publique la boo xam ne nii, comme ni ma ko waxee, heure bi da nga fi daan fekk 50 personnes, 100 personnes ñu nekk fi. Léegi nag topp règlement yooyu moo tax gisuloo fi kenn.
Waaw. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal suñu mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy bàyyi xel à travers ci chaîne bi di Info Ndiba TV, di sant di gërëm suñu caméraman bi nga xamante ni liggéeyam mu ngi koy amal saa su ne ni mu gën a rafetee, muy Babacar Diaw. Jërë ngeen jëf ba beneen.